Est-ce que ku jëloon dara ci suuf ñeme naa wax lii ci kaw? Dafa am lenn lu ma jaaxal. Damaa bëgg a xam ndax fen dañ koy jàng am dafa ne ci nit. Parce que dafa am ku jóge Dakar, jële fa ay fenam, ñëw wal ci suñuy morom ak suñuy rakk. Dama ne la valable ci Guy Marius Sagna bu jóge Dakar ñëw di ko waxanteeg ñun ci Nianing, valable ci ñun doomu Nianing. Suñu toogee entre doomu Nianing di fenalante, suñuy morom toog fii Nianing di fen, te xam ne dañuy fen, xam ne ñun xam nañu ne ñoom dañuy fen. Loolu war naa mën a ñàkk. Protocole bii ñoom nee nañ am nañ ko, lu tax nanguwuñ koo lire? 10 % bi maire wax, 10 % nga am ko ci société boo xam ne hôtel la ak ay résidence, ñaata milliards la? Boo ci amee 10 %, ñaata milliards la? Lu tax waxuñu ko? Manipulation bi dañ ko bàyyi ak fen yi. Délibération bi maire am na fu mu ci eggul. Bi ma déggee Dieyna, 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 man toog naa en personne, laajuma maire, laajuma keneen, wooru gi bookum bii muy wax ne ko waa turu Dieyna lan la tekki. Mu ne Bure Dieyna sa dama am doom bu tudd Dieynaba, tubaab bi amu doom bu tudd Yannick. Ñu jël tur de démarrage su sama doom bu jigéen ak démarrage su doomu tubaab bu góor bi moo tudd Jey, moo tax loolu mooy Dieyna. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Ma ne ko alhamdulilah. Te boobu xam naa ne loolu la, waaye dama cee bëggoon gën lu leer. Dama ne kayit du fen. Ku mu neex nag nga toog ci jeetaay bi di fen lu la neex, kayit yaa ngi nii leer nañ. Fi ñu leen di woo ak fi ñuy woo waa Nianing, man sax damaa d'accordul. Jóg jot na, jóg jot na, jóg jot na. Ñoom ñooy Nianing, am ñoo ñëw ñan jël nañu oto wër Nianing ba mu daj, dem ci presse bi def na dañoo kii day ñëw, kii day ñëw. Ma yaakaar ne bayal bi day fees, ma fekk fa 15 nit. Dafa ruslu. Dama ne chef de quartier Nianing yi, conseiller Nianing yi, notable Nianing yi, toog leen ñu waxtaan ci dossier 18 hectares. Man loolu laa d'accord. Na waa Nianing toog jëlal seen bopp dossier bi en main, ñu dox ci liñ ci war a dox, wax ci liñ ci war a wax. Buy sotti mu sotti, bu dul sotti mu jeex. Te dama ne kenn mënu cee génn commune bi. Laaj leen ma lu tax. Nianing dafa moom suuf si. 7 hectares lañ wax. Fan la ñuy jëlee 7 hectares yi? Waxuñu ne 7 hectares dañ koy dem jël ci Pointe Sarène. Lan moo waral loolu? Commune moo ko waral. Est-ce que bu ngeen bëggoon ak Pointe Sarène, commune mën ngeen jël ci moom 7 hectares? Est-ce que mën ngeen jël 7 hectares ca Kagnabougu? Kon suuf si Nianing moomu ko, na ko xam. Bu waa Nianing taxaw yaakaar ne ñoom moom suuf si, parce que suuf sa ñu war a wàccoo ci beneen dëkk lañ koy jële. La ñu bàyyi caaxaan. Nianing moomul suuf si, commune bee ko moom. Bu doon Nianing ak Nianing, 18 hectares yi duñ ko jot, parce que bu Eaux et Forêts laajee 7 hectares te amoo foo ko jox, kon du am. Damaa bëgg ñu bàyyi caaxaan yi. Politique am na lu mu jarul. Ay mbokk la ñu, ñoo bokk deret. Bu ki nit jóge ca àll ba ñëw, du ñu saagaloo suñu biir, ñuy saagante suñu biir, di xasante suñu biir, te suba ñooy ñaanante jabar, suba ñooy dem ci xew yi. Dafa ruslu. Monsieur le maire, maa la ko wax tey, maa la ko wax suba, ba àdduna di tukki doo am gàcce ci dossier bi, parce que dañ cee dema xol bu laab. Booy demee ci mbir xol bu laab, Yàlla du la ci gàcceel. Sa gàcci ngaalaama ci dossier bi, doo ci am dara lu la métti. Loolu ñun ñoo la ko wax. Xam nga li tax ba nga koy dox, Buré yëgul, Pape Maysa yëgul, keneen yëgul. Da nga doon dox te Yàlla tax, da nga doon dox pour jàmm am, monsieur le maire. Kon doo ci am lu la naqari. Bu mënee nekk na nekk. Man mii sax woo naa ko ñetti yoon. Xam nga la laa waxoon maire? Maire, désaffecté suuf si, dala ko Eaux et Forêts. Mu ne ma bu dee ëpp naa am. Billaahi, loolu laa ko waxoon. Nangul suuf si, dala ko Eaux et Forêts, da ngaa sonn ci suuf si. Ñëpp noppal nañ ko delloo Eaux et Forêts, dañ koo moom. Bay dem naan dañu faa naani ataaya, bay naan kii suñu 18 hectares, balaa ngaa ne suñu dañ koo moom. Domaine national la ñu wax mooy lan? Kaka ca toog moo ko moom. Eaux et Forêts yor na ko 40 at, mu neex ñu, mu naqar ñu, Eaux et Forêts ko moom. Tabax na fa ay bâtiment parce que moo ko occupé. Kon balaa nga koo jël ci Eaux et Forêts day leer nañ. Fii kuñ fi jël bëggoon laa sa suufu maam nga wax. Kon dañoo naxante ay nit, jàppale commune lañ. Tey ñu ko évaluer 11 milliards. 2016 fii jarul woon mètre 20 000 francs. Maire yaa yóbbu dëkk bi fi mu egg. Pointe Sarène ba lu ñuy wax tey, 2016 bi ñuy naan ba nañoo jël 7 hectares ca Pointe Sarène jox ko, boobu Pointe Sarène ñoo ngi fay wax hectare 7 millions, 7 8 millions. Tey boo demee Pointe Sarène, hectare bëggu fa 200 millions. Est-ce que 7 hectares yi ñu war a évaluer, lu tax évaluer wu ñu ne boo jëloon 200 millions multiplié par 7 hectares égal à 1 milliard 400 millions? Lu tax dugaluñ ko ci chiffre yi? Bu ñu fontoo, bu ñu fontoo, nañu bàyyi caaxaan yi. Caaxaan baaxul. Xam nga lan lañ leen sant? Jóg jot na.
Bu dee daa bëgg Nianing, moom moo nekkoon opposition ne mënul, tey moo nekk pouvoir, parce que jóg jot na. Damaa jàpp ne amul Pastef moo am. Démb dégg naa kenn ci ñoom di fen ba tollu ci fen naan am na ñoo xam ne sax nee nañu bokk. Ñoom ñëpp dañuy fen, Pastef lañ bokk. Sañ naa koo wax, dañuy fen. Ah, comme Guy Marius Sagna moo doon président Macky Sall day fen kay, am nañ sañ-sañ wax ne ñette nekk dañuy fen. Dañu bàyyi caaxaan, Pastef la ñu bokk. Comme Pastef la ñu bokk nag, ñoom ñoo gagné tey, nañu jóg ànd ak maire wala ñu ànd ak ku leen neex, dem régler problème bii ñu am. Buñ ko réglé, ñu dellusiwaat fii. Promoteur bi moo ne continuer, bu continuer, bu mën na continuer, keneen continuer. Loolu lu leer la, monsieur le maire. Te doo 18 hectares yi leer na tey. Guy Marius Sagna nag, man maa leen ko wax tey, am na lu mu wax, foofu laay tëjee. Dégg naa mu dem naan à partir de tey kenn amatu fa dara. Moo mën a fen, maa ko wax, bii moo mën a fen. Dafa am lu ñuy désaffecté suuf, dafa am lu ñuy joxee suuf. Ñu jox commune doole ak compétence su mën a joxe suuf ak mën koo jël joxe ko. Guy Marius, simple député, jóge ba Casamance, bàyyi problème mu suufu Casamance ya waxu ci, bàyyi problème mu suufu feneen waxu ci, dox ba Nianing ne waa 18 hectares yi nangu naa ko. Day fen, maa ko wax, day fen. Dama ne suuf si Askanu Malicounda, dama ne damaa bëgg ñu déglu ma de, damaa bëgg ñu déglu ma.
Waaw.
Askanu Malicounda ñooy waxtaane suuf si pour dara ne fa.
Dama leen di jëlaale, dama leen di jëlaale.
Xam ngeen lu tax la ñu war a feye ca beneen dëkk la am. Kon dëkk boobu sax faw ñu neexal leen. Ana pont yi ñoo ngi fi. Waa tey ngeen a bañ sax projet bi daal di jeex. Dama ne commune la, nañu ànd ak dal. Ñun nag woo nañu ñëpp ci waxtaan, ci mbokk, ci réeroo bii nag suñu diggante. Mag ñi dox ci ñu gindiwaat xel yi. Waaye nag leen rek ma ci jaaxal, foofu laay tëje. Gis nga xol bu ñuul ak ki ñaan bu yàgg ci nit daf maa daal di jaaxal, parce que li am mooy kenn du fi jàmbur kenn. Waa lan moo war daal bii? Waa est-ce que soxor bokku ci? Est-ce que iñaan bokku ci? Est-ce que bëgg dëkk bi la? Est-ce que bëgg Nianing la? Est-ce que bëgg commune Malicounda la? Bu ko nekkee suba dinañu daje. Bu jee iñaan rek a ci nekk nag, dossier bi ci suuf la jëm. Maa ngi baalu ñëpp.